Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Bi may dem Fat Saw, calculatrice de l'heure, madame Seck laa njëkk a woo États-Unis. Bi ma woowee madame Seck, madame Seck di ma wéttali ba ma jël sama train bu njëkk bi. Bi ma paree laa jël sama deuxième train bi, ci laa woo Fatou Sow. Fatou Sow ak may dégg, du ma fen. Fatou Sow moo ma wéttali ba ma dugg biir fi ma doon jënde mbasin yi. Ma ne ko Fatou Sow, egg naa. Yaa ngi dégg? Fatou Sow wàcc, ma woo la appel vidéo pour nga def sa choix. Nga ne ma yow heure boobu dalay fekk ngay nelaw, nekkoo en ligne. Gel bi nga ma boole loon tam nekkul en ligne. Ba pare train IC laa jël, billet bi presque dikke na ma 200 euros yi manqué tuuti, parce que fii ku ne xam na ne billet train yi fii Allemagne, boo ko jëndul avant 3 jours, billet bi day dem ca kaw, day dem ca kaw. Hamburg gi rek sama billet bi may ñëw presque 200 euros laa ko jënde, presque 200 euros yi teg. Hamburg gu jege gii 200 euros laa ko jëndee te biir Allemagne la. Waxatuma laa na nga génn Autriche. Ñun suñ dëkk bi billet dafay cher ci boo ko teelu te jënd. Ma jënd sama billet di boole fitna goo xam ne di calculer est-ce que heure bi dinaa fi mën a retourner waat jëli samay doom. Maa ngi fa egg ay 11 heures xaw ma, genre truc yooyu. Bi ma demee, bi ma la woowee jotuma la. Ma woo leise jetzt Gibson bitte jetzt, hey, mach mal Mund zu jetzt, siehst du Nacht, schau mal, 0 Uhr 27. Wax ji doy na, tëddal nga nelaw. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma sacrifier sama doom yoo xamante ne dañoo am droit 16 heures école, parce que jaral na ma ko, parce que sama nit la. Ma ne ko nag def loo nga ma loo xam ne kenn mënu koo am ci man, parce que man du may bàyyi sama doom ñuy dem. Ma stressé nag jour boobu, parce que dama doon calculer heure bi, est-ce que dinaa fi mën a wiññeeku jëli sama doom yi. Ma dem jëndal la. Yow boo toogee ne yow photo ma mbasin yónnee la, looloo ma gën a choqué, parce que yow seex bi dama foogoon yow nekkoo fen, doo fen. Man musuma xam ne yow dangay fen. Tey dama choqué wu, parce que man dëgg rek laa xam. Yow foog naa ne yow Cheikh Ahmed Cissé yaa toog nga ni yow gisoo mbasin yi. Man looloo ma choqué. Man musuma xam ne yow kon dangay fen. Man tey laa xam ne yow loolu dangay fen. Ma dem jënd ko, def ko ci valise bu bleu. Bi ma demee, ma woo madame Seck, ma ni madame Seck, fii de gis naa fi mbasin yu rafet. Bi ma demee sax TikTok naa ci nit ñi naan ma waa Rox ban boutique nga nekk, jox ñu référence bi. Ñu naan Rox xanaa dangaa am looy waajal, Rox de mu ngi waajal business. Boobu waajaluma dara, moom laa demoon jëndali mbasin. Bu ngeen xoolee def naa ci ay TikTok, dugal ko sama biir TikTok. Place bi ma taxawoon noonu doon jënd, def naa fa ay TikTok. Léegi bi ma ñëwee, ma woo la téléphone jot la, ne la ñëw naa. Nga ne ma photo ko yónnee ma photo yépp. Nga ne ma lool doyu la, naa ko génne ci mbuus mi benn par benn. Man sax sama xel maa ngi naan waa kii dafa foog ne dama koo jëndalul wala lan la. Ma ne la est-ce que ma dajj ko ci mbuus mi? Nga ne ma waa dajj ko ci mbuus mi. Ma dajj ci mbuus mi. Barki Seydina Muhammad ak yàlla nañ ma teg si jaag suul ma suba. Bu dee dajjiw ma ko, foto ko benn par benn, foto ko benn par benn, foto mbasin yi benn par benn. Bolog bu nekk 10 sañ fa def, xaw ma 20, parce que mbasin yi mën nga koo gis ni mu tuuti, mais mën na nekk benn mbuus boo xam ne 30 mètres mën na nekk si biir te du am jëmm. Yaa ngi dégg? Ma photo mbasin yi benn par benn. Xam nga nag lu may xaar nga wane say preuve. Comme wane goo ay affaire preuve, looloo tax mënumaa wane affiche bi ma lay yónnee photo yi, mais mu ngi sama WhatsApp te dara dañul. Mais comme demaguñu ci géemu wanante, moo tax duma la bëgg a jiitu ci loolu. Est-ce que xam nga? Mais yow boo tegee kaamir waat na yow photo lu ma la mbasin yi benn par benn yónnee la ko, defal la ko vidéo nii, vidéo la mbasin yi benn par benn, ne la cheikh bi bii mooy kii, nga ne ma couleur yi rafet na. Wala da nga foogoon boo demee ci tons wax loolu damay xëy na xaaral Man cagalaa yoo see Ahmed Cissé, man yooyu boo ko defee dama lay gën a naqaral. Ba pare nga teg ci ne danga may woo dootuma la jël, te nee nga lool mois de mai la. Nga ne yow soo ma woowee duma la jël. Yow bërki démb ci fajar man ak yow ay wax fii ñuy traité benn cas. Bërki démb ci fajar, démb moom moo ci tegu. Bu dee bërki démb ci fajar waxuñu Yàlla bu ma yeewu suba. Comme eggaguñu ci géemu wane preuve, duma wane preuve, mais boo ko commencé rek man pare naa. Koy waxal WhatsApp lañu wax, appel yaa ngi nii. Ak sama bakkanu ñaari doom yi, bu fekkee waxuma ak Ahmed Cissé barki démb, Yàlla nañ ma teg ci jaag suuli ma. Sama doom yi rek laa am, duma fen. Man dara jaralu ma may fen. Man ak yow ñu waxtaan lu yàgg. Des fois fajar gi ñooy wax man ak yow ak madame Seck, topp suñuy kaa wax kaf reetaan. Ay 5 heures la ñuy wax, xam nga man awma ay nelaw. Ay 5 heures du matin la ñuy commencé wax wala 6 heures ñu dugal ma madame Seck ci biir chéri Jaakara. Ma ne kaa bi lii, ma ne kaa bi, ñu waxtaan kaf ree. Barki dem bi ma demee Hamburg yàggul, matu sa une semaine boobu. Woowoo ma benn appel groupe, nga dugal ma ci benn appel groupe, ñu wax lu yàgg ci appel groupe bi. Te bi ma ñibbisee Hamburg déggante nañ man ak yow, nga toog nga ne yow danga may woo. Looloo ma metti li nga fen, parce que man bugguma kilifa bu buy bu budul bu man fi ma la tegoon dafa am lu ñu rocc ci man, parce que da nga doon géem ak man géemu bandi. Daraame nga njëkk a yónnee, daraame moom di yëg sa life gel boobu xam naa ko, moom nga expliqué tegal teg koog moom dil. Parce que boo nee yow da nga yónni nit pour mu ñëw jël si ko, boo yónnee woon nit day gën a yomb ci man, parce que man sama tànk dafa diis. Kan ma jox adresse am kooku kil la dëkk kil. Yow da nga réere ne Allemagne da nga foog ne distance yi da ngay jóge fii dem fii. Allemagne am na dëkk yoo xam ne ay 1000 kilomètres, 500 kilomètres, 700 kilomètres. Moyen bu ne xool naa ko pour mbasin yi dem Sénégal, trouvé wu ma ko, du ma toog. Yow kay neel Roxu dem na jëndal na ma mbasin, munu ma cee jot. Mais nga kompaloo ku jigéen kooku, nga bàyyi ba may coow ak caga bi nekk Kaolack, nga profitoo ci ne xaaral ñu dugg ci biir coow li. Kooku ñëw def demande ci sama live. Yow yaa njëkk a ñëw, yow c'est Ahmed Cissé, xàll yoon bi mel ni dara xewul. Te man dama gis ci yow foo kooku ñëw yéeg ne Rox trian la, commencé koo bind ci commentaire yi, dafa triande Ahmed Cissé, yaa ko ko wax loo, yaa ko ko sant, du ma dof ci ginnaaw. Ba pare nga ñëw toog di def innocent, wax nga may jaay dàq, mais man nandite plein la wax bu ne der. Man yooyu ngay def di nengeñ nit ñi ci wax, di jaay intelligent, tëgg li ngay tëgg ak tons, yóbbu ma ci tons, waxanteeg tons, jëlanteeg tons ci suuf. Foog ne man yooyu da ngay pare pour nga jot say mbasin. Ma décidé ne la mbasin du dugg sa yaram. Karina Dalverosa ak Karina Furufara moom lam la jox dina retourné waat ci yow. La nga dolli woon pour ñu jëndal la mbasin yi, te man yoruma sa xaalis parce que xaalis bi jënd naa mbasin yi. Su ma jëndul woon mbasin yi sax nga mën a wax, mais xaalis bi dem naa ba ca usine ba jënde ko mbasin, kon ma 10 mètres ak 20 mètres papito yi. Mais comme yow 20 mètres yi la papito may sax waxaale woo ko, danga koo tëb. 10 mètres yi nga xamante ne man dama ne dama la koy may, danga koo tëb. Maa ngi dégg nga naan bu fekkoon dangaa am maanaa danga may yónnee xaalis ba pare, yónnee mbasin yi teg ci montre yi ba pare doog a génn, bu boobaa danga may rey. Kattu ma ndayam def loolu. Lan moo tax ma lay fay? Wala wela nga sant? Yow yaay kan ba ma war laa dugalal xaalis ba pare? Yoruma sa xaalis ndax mbasin nga ma jëndaloo te jëndal naa la mbasin. Yow kay dangay laaj say mbasin, mais dooma laaj xaalis parce que yoralu ma la dara. Parce que dama paas dem ba Autriche, la nga ma jox dama la ko jëndal say mbasin. Mbasin nga waroon a wax ne Rox na ma jox samay mbasin.
Waaye yéen yëf yi de daa jékki-jékki rek tëb. Lu xewoon ma ne dafa jékki-jékki rek tëb de.
Ñoo ngi wax ba léegi.
Yéen a may de.
Tëb Ngi fi.
ñoo ngi wax.
Ah, yéen a ngi fi. Waaw, man dama génn TikTok yow complètement.
Ah bon?
Bizarre.
Li ngeen wax.
Yow ba téléphone bi redémarré fu waa man.
Non, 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 nekkul sama xarit.
Man dama génnoon complètement. Waa xaaral ma coupé sama micro.
Non, non, nekkul sama xarit parce que Seex bi li mu def affaire u dëmm la def. Moo dem ci tons, moo wax ak tons, moo teg ak dil. Man ak moom xamante nañ de, wure xame naag jaalo ni mu toogee nu def ay menaces de balle.
Rox, baal ma ma pëttaxlu foofu, baal ma ma.
Non, xaaral lekk, dama koo gis muy lancé ay menaces Seex bi. Lu ma ragal de, man xale yu jigéen ñi ngay tënk di leen sant du man. Man yoroo sama lëf, yoroo sama coppret, yoroo samay coq, yoroo sama dara. Musuma séq ak yow kii que ce soit. Fulla lañ ànde ak personnalité entre papa ak doom, kaf reetaan. Kon sa menace yooyu di reetaan naan mel ni innocent, man dawuma loolu. Heure boo génnee rek man maa ngi lay xaar. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mais doo ñëw def affaire faux parce que yaa woo tons, yaa wax ak tons, faux compte bi daraame yaa ko yónni, yaa def lépp, tëgg lépp ba pare toog nag di jaay innocent. Yow war ngaa dem ci tons di ma kaa te tons keroog fii ba muy génne say ayib, di génne say awra, di la wax ay bal, man mii maa toog défendre la. Dama la bëggoon ba ku la laal tant que cottaluma ko duma am jàmm. Olof nag gënoo koo dégg nit ñi parce que man Sénégal laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màgge. Mën nga maa dàq wax de, waaye gënoo maa intelligent parce que foo kupp rek xam naa ko, foo dem bay kupp xam naa ko. Mais ay affaire Rox moo ma sàcc ak Rox moo jël sama yëf di yéegal sa level, di nga bëgg nga di ma daaneel ci suuf. Loolu ku ma ko nar a def ma jël paaka, bu dee heure jamante rey sama bopp, ma rey sama bopp, parce que yow doo yéegal sa bopp ba pare toog ci live di ma dénigrer, di wàcce sama personnalité, di reetaan mel ni dara xewul. Te yaa tons yéen ñaar a teg dil, yaa wax ak moom. Wala bu fekkee da nga bëgg buzz wala dara, wala kay bu fekkee da nga bëgg a ñëwaat kay nga wax. May wax nga toogaat sa live naan ma Rox ñëwal ñu jàkkaarloo. Ñëwuma, maa ñëwuma tey, ñëwuma ëllëg, taalandoog maag yow live, jàkkaarloog maag yow, aw ma dara lu may wax ak yow. Te ragaluma la, xofuma la. Man ñi la tiit du man. Heure boo taxawee dëggal sa bopp, heure génn taxaw ma taxaw dëggal sama bopp. Princesse Ndiaye ñëwal.
Sànq danga ne dafa dem ci tons, ci noona, ci sa noon, yónni fa faux compte. Man message na ma ne ma naa ko partagé live naaru. Faux compte ba nag la fa bëggoon a yónni. Man gis naa message bi de, Seex bi xam naa yaa ngi fii de. Gis naa message bi, vu et ignoré, ibbiwuma ko sax, dama la fa romb dem. Te finalement faux compte bi yéeg na foofu. Kon ba may laaj compte boobu pour loolu la woon, pour yónnee
Moom la.
Moom moo ko fa yónni, moo yónni daraame, moo ko yónni. Man da nga foog ne boo demee ci ay di wax man yooyu day tax ma pokoleeru. Déggoo ma ne la mbasin yi du laal sa ñaq, mbasin yi doo ko sol. Papito 20 mètres yam la mayoon dama koy xottiwaat delloowaat ko 20 mètres am. Man samay 10 mètres dama koy katt ndeyam ma ñaw taay maam fant ko ci ginnaaw def ci borode. Est-ce que yaa ngi may dégg? Sa njëgu 70 mètres dina la fekk foofu noonu nga Karina Bantazar ma nga ko yónnee woon, Karina dina ko katt ndeyama Bantazaraat mu ñëwaat ci yow.
Waaw waaw. Amul, c'est-à-dire fi moom xala kenn ragalu la. Say menaces à deux balles yooyu, on s'en fout de tes menaces. Nee nga sëriñ nga, nee nga xawma lan nga, et on s'en fout. Santoo si, santoo ñas, santoo Mbàkke. Waaw, donc nag fi amul kenn ko fi menacé bu dee.
Xoolal, xam nga avant faux compte bi di ñëw nafar may ma.
Soo bëggee tam nga xam.
Princesse Ndiaye, Princesse Ndiaye, avant faux compte bi di ñëw yéeg na ci live bi naan wax leen ma fan lay live boobu. Loolu la bëggoon na def, loolooy veru yëfu dëmm pire.
Message après.
Waaw, mais Mais xoolal noonu privé la woon.
Merci.
Tey nag moom xam nga cuuraay dëmm.
Rox Kii lu mu wax Rox mbaa enregistré wu la yow man damaa ker lool.
Kuku defal attention.
Lan mooy ay enregistré la ma yow dooma ah yow tamit enregistré.
Kuku maytul sa vidéo.
Waa d'accord. Aminata Dramé, yow mu ñàkk jom bi, jeeg bu forox bi nga jaaree Nicaragua, amoo jom, amoo nafoore, amoo looy def.
Lu dul dugg si ay faux compte, dugg si ay géemu càggat, dugg si ay géemu fen. Yow lijjanti woo noo toogee Amérique, Trump dina tegal sa ndey ci biti nga ñëwaat toog nga ñëwaat toog Sénégal.
Waaye ko yow Aminata Dramé nga yéeg ci live ñu lay yónni, dinaa toj sa cottu nday yow Aminata Dramé.
Kooku nu ñuy tojee cottu ndayam ëpp na. Nu ñuy tojee sa cottu nday ëpp na.
Ñaare bosu ki ko yónni.
Nga toog noonu di duula ka day jeeg bu toj lëfal ndayam bi.
Mais
Nga defal sa bun bu xóot.
Yow toogal. Trump dina ñaf sa ndey ci biti doom xàcc.
Mais Rox man Rox man nee naa man lan laa gis comme yow tubaab bi ni la joxe respect, influenceur yi bëgg la. Léegi dafa def nii.
La yónni kooku du yéeg ci live toog parce que
Duñ la bloqué, fii lañ lay bàyyi di ñàpp sa ndey dooma ram bu ñàkk jom bi amoo jom. Duñ la duñ la bloqué.
doomu xaraam ñu yónni la.
Boo la mënoon yóotu teg la fii si digg bi tojee sa lëfal ndey nga xam.
Bu ñuy dëgg sa lëfal nday yow doone sax, c'est-à-dire.
Kon kii nelawoo.
Rox Rokhaya Fall, dama laa tooñ, dama laa tooñ ñaari yoon. Bu njëkk bi yëgoo ko, te bii nga yëg aussi maa ngi ciy jégalu di la baalu àq parce que doomu aadama laa. Xam nga problème su amee da nga war a déglu ñaari version, mais juum naa te jullit laa, jigéen laa, ak lu mënti xew ak ku mënti doon, même soo ma doon taf sax, di taf suma yaay, di taf suma waajur, di taf ku nekk, man damaa bëgg nga jéggal ma, nga baal ma ak soo paree mën nga ma taf, amul problème. Mais dama juum ci jigéen, dama def erreur, donc ma taxaw di ci plus de presque 2000 personnes di la wax ne la maa ngi lay jéggalu di la baalu àq, sàkku aussi nga jéggal ma te Yàlla rek tax, dama jum. Li ci des nag loolu moom yéen la ngeen saaga ma.
Waa léegi man non ñu waxtaan ba pare. Man jullit laa, aw ma fond bu Silas, hallo Silas, das ist so richtig, lass mich jetzt eine Minute. Ah, léegi yow dama lay laaj lu tax nga yor sa faux compte, yor commentaire yi di wër naan Roxu nga yéeg sama live ba ma yéegal la nga def sa commentaire nga naan Roxu moo sàcc, xaaral rek, Roxu moo sàcc c'est Ahmed Cissé 1100 euros, ma yéegal la ci live
Un million cent laa bind, 1 million 100.
Lan mooy 1 million 100? Man nga ma yéegal la ci kaw live bi, bi ma la yéegalee nga ne Roxu trian la, Roxu moo kii ma.
Non, ba nga ma yéegalee dama ne la Rox, mu ne waaw, ma ne ko yaag Cheikh Ahmed ay nit ngeen, ay xarit ngeen.
Waaw.
Fi ngeen jaar dafa sori. Donc nee na yaa ngi ko yoreel xaalisam, su ma soyoon ngeen woo ko ngeen waxtaan, parce que ba ma ko commentaire ku nekk ak may jël ci suuf naan ma kaa bi naa ko jaay, yónnee ko preuve, mais def ma ko parce que jigéen nga te Cheikh Ahmed sa nit la. Ñun suñu xamee Rox di la suivre, musoo def panel bu ma raw, musuta am. Donc su ma lay suivre, jëmmi Cheikh Ahmed Cissé moo tax ma lay suivre. Donc tey jii, tey sax ba Cheikh Ahmed di live, ñu fa fekkee samay commentaire lu ñaari baat yi mu wax, ma ne ko Rox sa doom la, kon waxtaan li soo leen waxtaanee juboo. Man sama message yi mujj yi dama ne la woo ko ngeen waxtaan, parce que man fu jàmm lu dul jàmm, jàmm ko gën. Man sama dund bi noonu lay dundee. Su ma juumee nag damay xam ne juum naa, parce que loo xam ne fekkee ma ngeen di jëflante am na amaana waroon naa cee bañ a prononcé.
Waa léegi yow live yi nga doon wër doon commentaire, xam nga live ko ma xulool nga dem fa, yow yóbbuwoo fa sa bopp, yóbbuwoo fa sa bopp de.
Waa Bon, c'est-à-dire xam nga lu mu laay expliquer, jumte bi mënut a weesu loolu ma def. Loolu mooy jumte gi. Jumte gi mooy lu tax man sax ma ci dugg bay envoyé yow, ma lay envoyé message wala ma ciy envoyé nu mu tudd sax keneen ak keneen message du yoon wala ma ciy wax. Donc du ma jum, man nit kese la. Reste nag yéen la, ku nekk nag soo meree ni ki am nga droit fajee ko ni nga ko sentir ni lii mooy solution bi, mais man du ma la ko
Ñun doo ñu wax nan lañ koy fajee, déglu lu ñu wax la parce que sànq si
Non, non, non.
Non, maafe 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 xam nga dafa wax tooñ bu njëkk boo xamante ne Rox yëgu ko.
biir wax si biir wax tooñ naa la benn boo xam ne yëgoo ko ak boo xam ne yëg naa ko, ban la yëgul?
Voilà. Du ma tooñ.
Waaw kay, côté boobu laa bëggoon mu leeral ko.
Kay nay leer.
Voilà, tooñ bi ma ko yëgul mooy wax naa ci ginnaaw, fekkee naa nit di wax mooy leen ah Rox daal da ngay ree ba tas quoi, moom day topp gars yi di xottee ka ñëw ak a tóolu rek. Loolu rek bàkkaar la, parce que amu droit wax ci doomu aadama te nekk fi wala gisuma ko wala xawma ko. Loolu rek bàkkaar la te def naa ko. Toog naa di wax ñu ne Rox, ma ne ah Rox daal mi ngi noonu daal, moom daal mi ngi noonu, comprendre nga, moom ci jigéen day topp di xotti di ñëw rek mel ni koo xamante ni yorul comme nu ñu yor. Boobu wax naa ko, loolu rek tooñ la. Boobu benn la. Beneen bi mooy lii ma def démb mooy loolu. Te nag sa diggante
Mais li nga def bu koy expliquer pour nit ñi xam, parce que nit ñi xamuñu.
Waaw kay.
Waaw, li ma def dafa simple, Rox. Rox du cadre Yabal ak cadre kii.
Yow kan moo la yabal ak loo waxanteeg moom?
Cheikh Ahmed moo toog ci live ñëpp di ko dégg, mu ne Rox sama doom la, day jaay ay jasneer yu rafet, moo ma jëndal jasneer pour sama gàmmu gi, damay sañse lii ci loolu ñëpp yëg nañ ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bañ toogee tamit ba mu kii, mu ne carrément boobu ba léegi jotuma ci mbasin yi. Ma ne ko mais lu tax jotoo ci mbasin yi?
Toogul wax ko.
Non non.
Toogul wax ko de. Avant mu koy wax yow la yónni, yaa nekkoon si commentaire yi, yaa yéeg ci sama live fu noon ya, yow mii la waxal, ndax loolu
Yow yaa njëkk a ñëw.
Non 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 non.
avant mu koy wax public yow la njëkk a yónni.
Xam nga kii Dramé, Dramé.
Non, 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 xaar Rox.
Dramé.
Rox, sama compte bii nii bi laa duggee fii nga bloqué ko. Sa live bi laa
Duggee woo bii de yow teg maa ba tax yow ma génn yow man sa compte bi ma menacé.
Non, non.
Xaaral ma génn message bi ma
Maandu jot na, xaaral, maandu jot na bi laa lay wax ni yow ba nga may bloqué bii nga ma bloqué, maandu jot na bi sax jotoo leen kaa bloqué. Boobu dafa ma wàcce sànni ko.
Non, sa faux compte bi nga ma bind ne ma fayal Seex, yow li nga bind lépp dañ la koo tegtal te Seex bee la ko digal, moo la ko yónni.
Non mais assumer la. Comme Da nga ñëw pour baalu.
May ma rek. Assumer parce que yow da nga ma bind
Waaw moom mooy maandu jot na bi, moom mooy maandu jot na bi. Ma ni boobu jotoo leen ko sax yéen bloqué. Bii ngeen bloqué complètement.
Dégg may ma rek. May ma rek, may ma rek. Danga ne lii Ahmed Cissé mi nga yoreel xaalisam, boo bañee naaru jot ci kaa bi, mbës moo la dugalal xaw ma lan ak lan, fayal kiyal xaw ma lan ak lan. Ma bloqué la ndànk, dem vocal ko moom ndeyu mbili gi moom mi la yónni. Ma ne ko faux compte ba ma bind xaw ma nag comme yow moom taalagul woon live fam, faux compte bi la yónni ne ko wëral ci live yeeg yamu noonoog yépp nga bind. Dafa foogoon su bindee loolu damay pokoleeru.
Sister, ma wax la benn affaire nga xam ko. Gis nga, wallahi enzim Man sam bopp, yow xam naa ne yow ci sa bopp da ngaa bëgg Cheikh Ahmed.
Sista de. Dramé, bul waxaat Sa sista doo ko yàq.
Waaw d'accord. Fii kenn yàqul kenn. Gis nga Rox, yow da nga bëgg Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed aussi Cheikh Ahmed aussi daf la bëgg.
Kenn yàqul kenn. Yow nga toog di yàq nit ñi nga ne kenn yàqul kenn.
Yéen seen ay nit ngeen te ay nit su fekkee dañoo am problème dañuy toog ñu waxtaanee ko.
Sama micro.
Man loolu laa d'accord. Tey jii nii Aïcha Thiam.
Wala message baa ngi nii. Non, non, doo yàq sama der. Ma nekk doomu jàmbur nga yéeg ci live fi di wër naan dama triandé, wër di bind ay message Rox moo amal lii, di ko bind ci message yi, ñëw bëgg mu yombe nii naan ay jullit lañ. Non, non, da nga def sale boulot. Doomu jàmbur laa, doomu jàmbur laa, parce que doo ma yàq ba pare wiññeeku ñëw. Xoolal ani Olga, Olga moom moo ko capturé démb ci live bi, mu ngi nii. Xoolal commentaire baa ngi nii, xaaral tuuti rek.
Ma ne Dramé, comme da nga ñëw baalu ak bëgg mu leer, da ngay wax lu leer.
Nan laay def ma gros plan.
Ku la yónni, lu tax nga dugg ci lii ak nan la fa demee ak ñaata nañ
Kenn yónniwu
Def ma gros plan fii.
la fay.
Kenn yónniwu Kenn yónniwu
Xaaral.
Dañ la yónni.
Nekk ma ku ñu yónni.
Nekkoo ku la yónni ba pare ngay
Yow Cheikh Ahmed kañ la toog ci live wax loolu? Cheikh Ahmed waxul loolu ci kaw live, déggoo ko fenn.
Kañ kon yow doo suivre Cheikh Ahmed parce que live ba man xam naa bu baax li fa xew.
Kenn waxu ko fax ci kaw. Da ngay wax Dalaa jël ci suuf wax la loolu.
Déedéet.
Léegi nag comme dalaa jël wax la ko, dinañ la Lu tax nga du di war TikTok yi di xas di wax
Commentaire baa ngi nii. Xaaral. Commentaire baa ngi nii, xaaral kii, xaaral, xaaral.
Ah, déglu leen damay enregistré.
Commentaire baa ngi nii. Dafa dóor 1 million xaw ma ñaata, man xaw ma zéro yi ñaata la.
1 million 100.
Pour 100 mètres mbasin jël ma ma expliqué la.
1 million 100
Faux compte bi yaa ko moom, maandu jot na. Est-ce que yaa ngi dégg?
Kon yow yaa moom maanu jot na boobu.
May ma tuuti rek nafar, may ma rek ma développé. Nga def maandu jot na, nga ne jël ma ma expliqué, ma jël la, nga ne Rox trian la, nga yëg ci kaw nga commencé wax rek égalé ko.
Dama ne la Rox, Cheikh Ahmed sa nit la.
Yow may ma xoolal lii nga def, Ahmed Cissé moo la ko sant te da la jëg. Gis nga ki ngay suturaal, man mi maa la ko gën a xam. Man lépp mën naa laa tegal, day mel ni man fa laa nekkoon. Déggoo ma de, loolu mënoo ne Ahmed Cissé ci kaw live la ko wax. Ahmed Cissé toogul ci kaw live.
Ci kaw live la ko wax.
Waa léegi ne nee nga ci kaw live la ko. Ok, man pare naa ci wax eh.
Ok, beneen bi aussi maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax Rox, nga baaluwaat ak maa ngi
Live la woon ak kañ la ko
Jéggaluñ la.
bëgg nga baal.
Yow Dramé.
Rox laa tooñ, dëgg-dëgg tooñu ma leen, Rox laa tooñ.
Ma ne
Xam nga
Yomb na de maa bel yàq réputation jàmbur ba pare ñëw fii naan ay da ngay baalu àq. Yow yaa neex.
Xam nga foo dugg yow. Amul dëjëw ndayam photoom dañ koy taf.
Doomu saram
Fii kenn du la fi baal, kenn du la fi baal.
Comme nee nga da nga mat noonu.
Delloo ñu suñu réputation. Waaw kay.
Yow commentaire yëpp yow yaa ko doon def ak maanu jot na boobu yaa ko moom. Damay laaj sa dëgg la fa
sa data nday.
Yow ndeke yow ndeke ko yow duñu
Yow yaa ngi def li nga def pare boo di ñëw fii naan
Photo ma ngi nii, xoolal, yónnee nañ ma ay photo, mu ngi nii.
Ndayam ci.
Amul dëjëw ndayam.
Ay doomu raam lañ di yàq réputation
Après ngay comprendre.
Bul ko baal, xam nga lu tax?
jàmbur ba pare génn naan ay baal ma àq.
Dafa wax ñaari wax yu am solo, may leen ma tuuti rek ngir Yàlla.
Comme yaa ngi yor photo Fu mu jaaroon na fa jaaraat.
Dafa wax ñaari wax yu am solo. Dafa ne carrément dama laa tooñ ñaari yoon, benn bi nga yëkk, benn bi bii da nga ko
May leen Jéena, may leen Jéena mu siif.
Yéen da ngeen di tàmm nit ki day tooñ ba pare.
Gis nga lii dafa yomb de.
Ngeen ñëw fii naan ay baal leen ko, baal leen ko, baal ko.
Waaye yéen nag ku tooñ xamoo leen ku tooñ ko fayu ngeen xam.
Fii kenn new la baal baal ko xolal.
Ba caaka njaay.
Moo la tooñ fa mu taxawoon fa mu waroon yépp ne la trianga na fa wëraat wane ni mbasin bi mbasin yi yaa ngi ko yor comme moo ko wër di ko duul na ko wëraat fi mu waroon yépp mu ñëwaat ne leen yaa ngi yor mbasin yi.
Kenn daka fee baalu muy moom muy Ahmed Cissé.
Duulkat la moom
Fii kenn baalu ko.
Muy moom muy Ahmed Cissé. Man moom bu ñëwaatee si tim bi ne da ci jéem a bokk wala day def comme si que dara xewul, man moom xamatu.
Kenn baalu.
Pour lan loolu dafa yomb
Boppam bu ñax ndeyam ba mel ni bali xale yi di foowee.
Live bi jaxasoo na, nañ leen ko organiser.
Bali xale yi di foowee.
Bàjjen Linguère yaa ngi écho, bàjjen Linguère mooy écho, bàjjen Linguère yaa ngi écho. Dama ne fii kenn baalul sa ndey ndax yaa créé sa faux compte ñu yónni la ba pare nga def li ngay def ñëw fii di baalu dañ.
Damaa bëgg a xam man nan laa ko yoralee man 1 million ak moom kay nee na bu fekkee nee na xaw ma 400 000 la yónnee fee, xaw ma ak 300, xaw ma 27, loolu tam mën na 1 million xaw ma ñaata. Mais ni mu ko waxee ni mel ni man dama koo triandé wala yow da ngeen a foogoon ne bu waxee ne man affaire triandé dama naan na yem suñu diggante wala guerre am na maa ngi guerre et man mën naa guerre ak 1 million personne. Cheikh bi dafa bàyyi ba ma mbasin yi jënd naa ko ba pare de yoralu ma ko de parce que lim ma jox moom laa ko jëndalee mbasin. Bu fekkoon dama lekk xaalisam mun a xam nga dëgg dafa neex Yàlla. Moom ay mbasin la waroon a laaj mais di toog naa rok si dama yoreel ñu yégal ko laay fu tons. Man li ma gën a naqari mooy Seex bi dem ba ci laay fu tons toog fa di ma kaate nga ñëw. Man li ma gën a naqari mooy Seex bi dem ba est-ce que xajaanaa du wàcc nag mu defar écho bi ba pare? Xajaa nag bëri nga écho.
Tata Xajana da ngay tëj sa kii yëpp.
Da ngay defar écho bi ba pare.
Yëpp nga ñëwaat.
Fii de doo ko fi delloo dara xanaa xaalis.
Yaa ngi dégg.
Voilà.
Profilu Dramé bi démb xoolal bi Dramé dugalee commentaire bi Seex bi dama ko yónnee message tontuwuma bërki démb ba tey tontu Seex bi ma ne ko te bi ma ko yónnee message dama ne ko yaa yónni faux compte bi noonu mais ndax tonsa ngi naan ko dalaa saaga jox nga ma vocal yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon dangaa dem collaborer ak ton Seex bi kon pour yàq ma mais yow yàq nga ma ci koo xamante ne keroog bi mu toogee fii di wax say ayib man maa la défendre. Man boo taaloon sa live man du ma metti de mais live fu tons ba nga toog yow Cheikh Ahmed Cissé nga toog yow live fu tons man looloo ma choqué loo live fu tons nga naan boobu ba tey jëlul téléphone am te yow man ak yow barki démb lañ wax fii waxtaan suñu waxtaan bu neex kaf reetaan kaa suñuy kaa nga ne ma sama doom ma ne la papa des fois ñun ñett ak man ak yow ak madame Seck barki démb démb ci topp nga ne boobu ba tey maa ngi koy woo dangaa foogoon man boo ma sosalee wala boo ma duulalee damay gaaw pare ci kii déedéet. Maa ngi koy woo dangaa foogoon man.
Rox.
Waa xajaana. Nga toog ci live fu 5000 personnes xaw ma 6000 personnes. Waaw maa ngi lay dégg.
Rox même ma wax rapidement après ma wàcc maa ngi ci suuf. Moom problème mu xale bu jigéen bi dëkk Kaolack envoyé na message di demander à ce que ñu partagé ko live bi. Ma ne ko man fii bi bloqué nañu comme xam nga jour boobu may naan laan affaire bi mu ngi bëgg a rax. Xaw ma ñan ñoo fi nekkoon bañ ne maan du rimouche bi lii dafa jaxasoo de. Lii nii actuellement niñ la tege cible nii nañ ko waxante te dee comme xam nga y a trop de anguilles sous roche du dëgg parce que lii warul woon yéeg ci live u tons di wax quoi que ce soit parce que li ngeen sëkk raw na loolu dëgg la Yàlla bëgg.
Waa léegi non moom kaay ma expliquer la moom toog na ci live nee na moom amul xarit nee na moom ku intérêt nekk ci yow day ñëw jël intérêt waaye Seex bi man it ma xamal la ne la comme yow ni ngay xoolee sa intérêt man mii tamit noonu laay xoole man tam sama intérêt comme nee nga yow intérêt ngay ànd ak nit ñi parce que loolu nga wax tey sa live tons mais lii nii dafa ñaaw doo am xaritu daaw mais man waroon nga ma fee war a mën a bàyyi parce que ñëpp ne woon nañ ma sa bis dina ñëw ci moom. Adamo sax waxoon na ma ko tey Adamo am na dëgg Kaliphone am na dëgg, ñeneen ak ñeneen am nañ dëgg, parce que ñëpp waxoon nañ ma ko. Ñëpp. Yow bu fekkoon sax man damaa lekk yow sa xaalis, ah, man ak yow, yow bu ma lekkoon sa xaalis sax, exemple tey comme sa 1 million ki yooyu ngay wax, su ma ko lekkoon ba amaana lekkuma ko, samay nit ñoo la may mbasin, ma jël, nga ne ma da nga bëgg loo bu bari, ma dem jëndal la. Kon yorelu ma la ñaar dërëm, ay mbasin laa la yore, parce que xaalis bi nga ma jox teyoo ma ko, damaa dem jëndal la ko ay mbasin ba pare photo la ko benn par benn, compter la ko, yónnee la ko lépp photo yi. Nga toog nga ne gisoo mbasin, gisoo photo. Dangaa foogoon boo ma defiyee ne gisoo mbasin, gisoo photo, damay jékki saay rek buub mbasin yëpp gaaw ne GP yóbbul ma ko, bugguma problème. Man nekkuma genre nit boobu. Yaa ngi dégg? Te naroon naa jéem a dem xool sax badu no stress. Su démb laa décidé woon, barki sal barki, non, suba lundi, xam nga suba dama am fray. Suba laa décidé woon pour badu no stress moom nga ma boole loon. Nga xam ne fi mu dëkk moom mu ngi dëkk Munich ci ginnaaw noonu, presque 2 heures de temps ak sama kër la. Badu mi ngi ma mujjee booleel. Parce que yonent Yàlla Muhammad ak Yàlla bu ma yeewu suba lundi laa décidé woon, ma ni suba bu ma xëyee, comme xale yi ñu ngi vacances, damay àndaale ak xale yi dem München. Su ma demee ma yóbbuwaale mbasin seex yi, kii seex bi ma yóbbuwaale mbasin wam, bu ko defee ma gisaale ramu. Loolu laa décidé woon suba. Xam nga ramu Munich la dëkk, man ni ma seetiwaale ramu suba. Barki Seydina Muhammad ak Yàlla nañ ma teg si jaag suba suuli ma. Suba laa naroon a yóbbul Badu no stress mbasin yi. Su ma demee ba bano fu München ma woo ko téléphone lundi, parce que dama toog ba benn instant mer naa, yónnee ko ne ko xam nga lan la, buusew ma sama buntu kër, boo soxlaa mbasin yi nag yónnil nit. Ba si yàgg ma ne ah jaru ko. Mais bi ma ko gisee tey mu yéeg ci laay fu tons, ma ne kii su ma ko joxee mbasin damay ñàkk fayda. Waaw, li tax nag nga toog di wax naan xaal li comme li nga yónnee Karina boobu, loolu moom dina ñëwaat ci yow. Te su ma wàccee fii léegi sa PayPal laa lay laaj, bu dee PayPal bi gën naa gaaw ma PayPal la ko tubaarikàlla, wala ma wax Karina moom mu PayPal la ko. Karina dëgg la, moom nga ko dugalaloon mu PayPal la ko mu ñëw. Est-ce que yaa ngi dégg? Man kenn du ma tënk, man nit ci njëkk ak teraanga la ma mën a ameel, mais man ameelu ma la. Su ma neexoon jox la mbasin, ndax mbasin laa la ameel, mais damay préféré delloo la sa xaalis, jël samay mbasin maye ko, wala ma taal ko, wala ma xool leneen lu ma ko def, parce que man soluma mbasin, soluma mbasin. Mais dafa am yoo xam ne dafa ñaaw, damaa am mbetteel ci yow, parce que lii waru woon a jóge ci yow. Cheikh Ahmed Cissé, ni ma mel ak yow, nit da ngay téye sa nit, waaye koo téye ñaari fan ñett nga duuloog moom, koo àndal ren balaa déwén ngeen duuloo. Affaire yu salte yi nga joué nii lépp mënoon naa ñàkk. Man duma ngaaka, duma ngaaka. Xaaral ma tëj ba ci.
Antu siif wala gars yi ma siif. Li mu def ñaaw na moom, li mu def ñaaw na trop, parce que mënoon na ko defee naneen, parce que yor na sa numéro, même soo amul temps wuyu téléphone bu la vocalé di ngeen mën a régler nii si baneen manière, parce que tout sauf tons mënoon na jaar fépp ba mu des foofu. Dëgg la Yàlla bëgg. Ñaaw na moom, ñaaw na moom, c'est trop vilain, parce que am na yenn yoo xamante ne rafetul te nit du ko def sa nit. Man daf ma bett moom, bosam moom moo ma gën a bett moom.
Xaaral, kii nee na lu tax Rox di ko jox xaa man amelu ma ko de. Mbasin la ma doon jëndloo te dem naa jëndal ko mbasin, amelu ma ko dërëm, ñaar dërëm amelu ma ko. Xanaa dafa wax loolu pour jéem maa salteel, pour yàq sama der, mais amalu ma ko parce que.